Sëñ Ahmadu danañu waxtaanal ci gàkk-gàkk làmmiñ, jaar ko ci leeral nu baat bi ci boppam solo sum am, ak jëmmi làmmiñ ci boppam solo sum am, ak ya nga xam ne ay ñaawteef la te mën a jaaree ci gémmiñ ngir agsi. Moo xam wax lu dëgg la, moo xam teg ci kaw derub nit te fekk nekku fa la, muy jëw, wala sax di jaxase ñaari mbokk, muy rambaaj. Yii yépp Sëñ Ahmadu dana ci taxaw leeralal nu ko, ndax xam ngeen ne thème bi wala bokk jotaay bi daa bokk ci jotaay yi nga xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma da koo boole ci jotaay yi nga xam ne da koo tuddee bind, maanaam bind lañ ko tuddee. Kon Sëñ Ahmadu dañuy jox bind ci gàkk-gàkk yi nga xam ne moo nekk ci làmmiñ, wax ñu baat bi solo si, wax ñu solo làmmiñ. Xëy na lam ci jublu rek mooy làmmiñ nekkul ne ay gàkk-gàkk rek la am, waaye ginnaaw gàkk-gàkk la ñuy waxtaanee. Kon faaw ñu taxaw ci ñaawteef yi nga xam ne mooy génnee ci gémmiñ, muy wax lu dëgg, muy jëw, muy rambaaj. Ngir bañ a guddal rek, kon dañuy daal di jox jébbal Sëñ Ahmadu kàddu gi, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix, di ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp. Bismillah, Sëñ Ahmadu.
أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santaat Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu delsiwaat ci bërëb bu tedd bi nga xam ne mooy jubluwaayu mboolem ñiy sàkku Yàlla ak mboolem ñi bëgg lu baax ak murid yépp. Di ndokkeel bu baax daaira Muqaddamatul Xidma nga xam ne suñ boroom moo leen defal teraanga yi ñuy liggéeyal xadra bi, xadra sëriñ bi, di ko taxawee nag ci taxawin wu mucc ayib, wuutu ci mbooleem murid yépp. Lu ñaan suñu boroom gën leen cee kattanal, defal leen ndimbalam ak barkeem ci yëngu yépp ci daraja sëriñ bi. Di siyaar sama sëriñ bi nga xam ne moom la ñu booleel, Cheikh Mouhamadul Fadil, ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci bërëb bi yépp. Ginnaaw loolu dañ ne woon nañ waxtaan ci min afaati lisaan, mooy gàkk gàkk yi nga xam ne mooy feeñe ciw làmmiñ. Loolu nag ni ko sëñ Fallu waxe, insha allahu taala danañ jaar ci lu gàtt ci jëmmi làmmiñ, solo sim am. Waaye ginnaaw ba danañ wax kàddu, jeexit ji mën a am ak rëyaay bi mu rëy wax. Ginnaaw ba itam nu doog a dugg nag ci xeeti gàkk gàkk yi nga xam ne mooy feeñ ci làmmiñ, waaye gën a taxaw nag ci lu mel ne wax safaanu dëgg, wax lu dul dëgg, ak li ñuy wax rambaaj, ak li ñuy wax jëw, insha allahu taala. Xam ngeen ne làmmiñ day lu rëy, di lu am solo, di xéewalug suñu borom itam, bokk ci xéewal yi gën a rëy ci jaam ji ak ci doomu aadama. Ndax ci làmmiñ ci ngay mën a waqante keneen, ci ngay mën a déggante ak keneen, ci ngay mën a jokkoo ak keneen. Li gën a rëy ci doomu aadama muy ngëm Yàlla, gëm Yàlla ci làmmiñ lay feeñe, safaanub gëm it noonu. Moo tax nit ki ci làmmiñ wi ko suñ boroom jox mën na cee amee daraja yu kenn xamulum toll, waaye mën na cee wàcce itam ba nekk ci gën jaa suufey darajaat yi. Moo tax sunu boroom tabaraka wa taala ci alquranul karim mu yittewoo mel ne lool li ñuy wax làmmiñ, lisaan. Gis nañ tudd na ko lu jege 25 yoon ci alquranul karim, nekk li mu wax ne fa innama yassarnaahu bi lisaanika li tubashira bihi almuttaqin wa tundira bihi qawman ludda. Làmmiñ li tax mu am solo te rëy jeexit te yomba Defar mbaa mu yomb a yàq. Mooy dafa neex a jëfandikoo, dafa yomb a jëfandikoo, dañ ko bari luñ koy jëfandikoo, ndax li ngay def lépp xam nga ci làmmiñ wi la aju, faaw nga wax. Te jeex itam dafa rëy, te bu xasee génn kaddu gi, bu xasee génn baat bi, bu xasee génn ci làmmiñ wi, ci sa gémmiñ, moomatoo ko, amatoo ci itam ak soppaxndiku. Moo tax mag ñi daa wax ne sëñ bi sax moo ko njëkk a wax, radiyallahu anhu wa ardaahu, ku baax ki daana wax ne wax li feek génnagut ci saw làmmiñ yaa ko moom, waaye bu xasee génn làmmiñ wi rek moo la moom. Moo tax nag kaddu lu rëy la, lu diis la, lu mat a bàyyi xel la. Buñ fàtte ne kaddu ci la lépp sosoo. Kawnu bii nu ne, adduna bii nu ne, suñ borom bi mu koy sos kaddu la ko sosoo, mooy kun fa yakunu, innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Kon kaddu ci la lépp sosoo, doomu aadama yi ci lañ sosoo. Gis nañ sayyidina Isa alayhi salaam, suñu borom wax ne yubashiruka bi kalimatin minhu ismuhu almasihu Isa bnu Maryam. Kon lépp kaddu la. Kaddu ci ngay tàbbee ci biir lislaam. Am na baat yoo xam ne boo ko waxee rek dugg nga ci lislaam, waaye am na baat yoo xam ne boo ko waxee génn nga ci lislaam. Sëñ Tuubaa mu baax mi itam kaddu moo nu booleeg moom. Am na baat yoo xam ne boo ko waxee ànd nga ak moom, waaye am na baat yoo xam ne boo ko waxee teqalikoo nga ak moom. Mbooleem yonent yi Yàlla ma sa yónni ñépp itam kaddu la leen jox. Ubudullaha ma lakum min ilahin gayruhu. Mbooleem jëflante yi àdduna yépp itam ci kaddu la aju. Pas-pas yépp, moo xam wàllu soxna la, wala pase, wala njaay, wala jënd, wala jëflante yépp itam, xam nga kaddu moo koy fas, moo koy fecc. Kaddu moo tax mu rëy. Lépp lu yàqu itam boo seetloo kàddoo nga ca, wax a ko yàq. Benn wax lu amut, mbaa jëw, mbaa li ñuy wax rambaaj, mbaa yi ne dem. Kaddu itam ci la ñuy xamee nit ki, ci la ñuy xamee jëmm ji itam, ndax kaddu gu ne day amee tolluwaayu jëmm jëm bàyyi ko. Moo tax suñ borom gis nañ léeg-léeg muy askan kaddu ci jëmmam ju sell ja, nga xam ne kaddu googu moo tax mu féete kaw lépp, ndax dafa bàyyi ko fa suñ borom. Wa tammat kalimatu rabbika ak musaddiqan bi kalimatin min Allahi. Dégg nga, léeg-léeg suñ borom sax wax rëyaayu kaddu, wax ne kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim. Léeg-léeg mu am kaddu goo xam ne benn baat boo xam ni day jëmmal léppi mbugal, kalimatal adaabi, afa man xaqa alayhi kalimatul adaabi, nga xam ne léppi mbugal da kaddu googu da koy jëmmal, nga xam ne mën na laa tàbbal ci mbugal mu kenn xamul, moom benn baat boobu. Waaw, kon kaddu, wax ak làmmiñ rek day lu rëy rëy. Mbooleem suñu borom fi ne wax na ci Alxuraan ne lu muy tuddee kalimatul fasli, wala kalimatul fasli la qudiya baynahum, nga xam ne kaddu goo xam ne bu dul woon ak kaddu googu leneen ay xew. Ak léeg-léeg mu tuddee kalimatu taqwa, wa alzamahum kalimata taqwa, nga xam ne léppi ragal Yàlla ak bàyyi xel Yàlla ak jege ko, kaddu moo koy jëmmal. Léeg-léeg itam mu woo ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab ci ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, ci genn kaddu la leen di woo ak benn baat. Léeg-léeg ak kéefër ci boobu suñu borom wan na ne kaddu da koy jëmmal, kalimatal kufri, wa laqad qaalu kalimatal kufri wa jaala kalimata alladina kafaru, nga xam ne léppi kéefër kaddu googu da koy jëmmal. Kon kaddu foofu la ñuy xamee ne lu diis la, lu rëy la, lu am solo la, waaye lu am jeexit la itam. Suñ borom ci moom xamal na ne moom dara tënk ko, waaye léeg-léeg kaddu tënk ko, léeg-léeg benn baat tënk ko moom suñ borom, nga xam day wax ne wala kalimatun sabaqat min rabbika la qudiya baynahum. Léeg-léeg ñu gis it mu wax baat boo xam dafay des di wéy ay ajyaal yoo xam ne du fi jóg mukk. Loolu dañ ci ñëw ci ay kàddu yoo xam ni dañ ko masoon a wax ci jamono wala mas a feeñ ci jamono, waaye ba léegi si kàddu googee jeexit ja dafiy des di wéy di gën a jeexital boole ci. Mooy ni ko suñ borom misaale, ka shajaratin tayibatin asluha thabitun.
Kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba, maanaam dafa mel ne garab goo xam ne daa ami reen ci suuf, waaye ami ab dàtt, am ay bànqaas, am ay car yu ca soqi ko, am meññet bu ca soqi ko, moo xam ne waxtu wu ne, dégg nga, tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha. Kaddu noonu la dem, boo xasee wax genn kaddu fii, mën na dem ay téeméer téeméer at mu des fi di am jeexit, dégg nga, ju kenn xamul nu mu toll. Loolu ni mu amee ci wetu gu baax gi, noonu la amee geneen wet gi itam. Am na jëmm yoo xam ne fi mu ne seen teraanga jëpp mooy dafa am ku wax ak ñoom, ku mel ne Seydina Muusa alayhi salaam, suñ borom daa wax ak moom, mu soppiku di xaritub Yàlla, wuuteeg ñëpp ci wax gi suñ borom wax ak ñoom, wax ak moom. Wa kallamahu rabbuhu wa kallama Allahu Muusa takliman. Am na ñoo xam ni la tax ñu ñàkk tawféex mooy sa yowmal xiyaam suñ borom du wax ak ñoom, wala yukallimuhum allahu. Moo tax kaddu solo si boo ko xamee, xam ne sa lépp mën na aju fi ne ci kaddu yi ngay wax. Wa lu'inu bi ma qaalu am na ci Alxuraan, mooy ñoo xam ni baat lañ wax rek suñ borom rëbb leen ca, mere leen ca, sànni leen. Ak fa asaabahum allahu bi ma qaalu, mooy ñoo xam ne benn baat la ñuy wax, suñu borom jàppe leen ca, gërëm leen, jegeñal leen boppam. Kon li mat a njëkk xam mooy kàddu moom ak wax ak làmmiñ day lu rëy. Sayyiduna Abu Musa al Ashari radiyallahu anhu, Buxaari nett na ne daana wax ne yonente bi ci moom moo ko mas wax ne ko: ya Aba Musa, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna aw ala kanzin min al janna. Ci beneen riwaaya mooy xanaa du mën a tegtal baat boo xam ni, mbir moo xam ni, ala baat boo xam ni dafa bokk ci koomi aljana yi, ala kalimatin min kanzil janna. Mu ne ko axa kay, mu ne ko la hawla wala quwwata illa billah. Nga xam ne kon benn baat la, waaye koom la mu dul jeex ci aljana. Moo tax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa wax ne nit ki dana wax benn baat, te baat ba ba mu koy wax ndakate lu Yàlla gërëm la. Nee na baat boobee laa yulqi laha baalan, du ko sax amal solo, day jàpp ni waxul dara. Te yarfau llahu biha darajaat, suñu borom dana ko ci yëkkati, yëkkati ay daraja yoo xam ni yu kenn xamu nu mu toll la, di ko yéegal ay daraja. Waaye nit ki dana wax benn baat, ndakate ci merum Yàlla la ko waxee, waaye suñu borom dana ko ca wàccee, di ko ca xawwi, muy gën di suufee, di suufee, di nuur ci xuri sawara yi. Ndax am na riwaaya boo xam ne dafa wax ne yahwi biha fi naari jahannama 70 xarifan, 70 nawet dana ko xawweeku jëm suuf ci biir xuri sawara. Xam nga ne sawara lu gën a suufe moo gën a metti, moo gën a tar, moo gën a tiis. Te kenn ku ne na say jëf toll ak lañ la war a mbugal rek, boo àggee ci sawara woo fa ngay taxaw. Léegi nag koo xam day def 70 at mu di ko wàcc di xawwee ko jëm suuf te àggagul fa mu jëm. Xam nga kooku te nee na benn baat la wax, suñu borom, dégg nga, mere ko ci ne nañ ko tàbbal sawara, muy xawwi ko nag jëm nag 70 at yoo xam ne te àggagut fa mu jëm. Am na beneen nettali boo xam ni yonent bi da ko misaal ci diggante penkook sowu, lu ne loolu lu ñu toll dana ko xawwee ko jëm ca bërëb ba mu war a nekk fa sawara, ci benn baat bu mu wax, wal iyaazu billahi taala. Am na beneen riwaaye boo xam ne yonent bi da wax ne inna rajula la yatakallamu bil kalimati yudxiku biha julasaahu yahwi biha min abada min athuraya, boo xam ne dana ci xawwi ko jëm foo xam ne moo gën a sori fi ñuy wax, li ñuy wax dëllooñ. Dëllooñ ay biddiw ya biddiw la yu ne ci asamaan si yoo xam ni suñ digg ak moom boo ko doon dox ci waruwaay yi gën a gaaw, nga xam ne mën nañoo dox 60,000 kilomètre ci benn waxtu, boo ci duggoon da nga am 8 millions yi at ci yoon wi doog a àgg foofee. Xam nga foofu kon Yàlla rek xam foofee soriwaay ba. Te benn baat mën nga ko wax, nee na suñu borom tàbbal la sawara, sawara soo xam nag doo àgg rek daal di kii, da ngay sawara yi gën a suufee, nga xam ne da ngay xawwe ko, xawwe ko ay ati at sëñ bi nga nekk ko ci yoon wi. Xam nga loolu Yàlla ci Yàlla musal ci benn baat. Moo tax kaddu foofu la mbir mi tàmbale, waxtaan wi foofu la tàmbale, mooy jëmmi wax ak kaddu gii ngay wax, rëyaay bi mu rëy, nga xam ne mën nga cee amee ngërëmul Yàlla, waaye mën nga ci amee itam merum suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax am na ku mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, laaj ko mal islaam, mal islaam, lan mooy lislaam? Yonente bi wax ko ne ko An yuslima qalbuka lillah, mooy sa xol nga jébbal ko suñ borom. Loolu mooy nangul Yàlla. Waaye lam ca teg mooy an yaslama al muslimuuna min lisaanika wa yadik, mooy nit ñi ak jullit ñi mucc ci sa ayu làmmiñ ak sa ayu loxo. Fexeel ba sa làmmiñ wi bul ci wax ab safaan. Sayidna Uqbatu bnu Amir ci nettali yu baree bari, Abu Dawud ak ñeneen ak Tirmisi, wax na ne mas naa laaj yonente bi ne ko ku bëgg a mucc nooy def? Yonente bi ne ko amsik alayka lisaanak, mooy téyel saw làmmiñ, téyel saw làmmiñ. Waaw. Sayyiduna Abu Bakrata, xadis bu gudd boo xam ni dafa wax ne, te ñu bari ci saxaaba yi ñoo ko nettali, wax ne yonente bi daa masa wax fitna yu bari yoo xam ni yu rëy yoo xam ne dana judd ci mujjug jamono. Wax ne fitna joojee buñ ci àggee nga toog moo gën nga taxaw, ka toog moo gën a mucc ka taxaw, ki taxaw moo gën a mucc kay dox, kay dox nee na moo gën a mucc ka ca sóobu nag ci biir fitna ji. Am na benn riwaaye boo xam ni Seydina Abdul Mas'ud moo ko nettali, wax ne fitna joojee buñ ci àggee nit ñu bari danañ faatu, te ñuy faatu ñëpp sawara lañ jëm. Yàlla ci Yàlla musal. Am na benn riwaaye boo xam ni Seydina Abdullah ibn Amr ibn al-As dafa wax ne fitna joojee yonente bi nee na buñ ci àggee li ñuy xàmmee ne àgg nañ ci fitna ji mooy kóllëre ak kólluteef day jeex, koo wóolu mu wor la. Waaye itam foofa fitna joojee bi ko yonente bi waxee, ñoom ñëpp dañ koo laaj nan la ñuy def buñ àggee ci fitna joojee. Yonente bi ne leen buñ ci àggee day ilzam baytak wamlik alayka lisaanak wa xud bi ma taarif wa da ma tunkir wa alayka bi amri xaasati nafsik wa da anka amra al aama. Buñ ci àggee na nga toog sa kër, téye sa tànk, téye saw làmmiñ, te def li nga xam, te lépp loo xamut nga maadu ca, te lijjanti sa bopp, moytu lijjanti keneen ak sikki keneen ak yéene dem. Seyduna Muaz ibnu Jabal itam nettali na moom it wéet gu mas a wéet ak yonente bi, nga xam ne bokk na ci bis yi gën a neex ci moom. Nee na boobu dañoo jóge ci xare, nee na yonente bi des ginnaaw, maa ngi moom, ma ñëw mu togg ma, nee na ci waruwaay wi, nee na ma di ko laaj nag ay laaj. Bokk na ca laaj yam ko laaj mooy da ko wax ne ko yaa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, dama bëggoon day nga dimbali ma ci loo xam ni jëf joo xam ne bu ma ko jëfee danaa tàbbi àjjana te dinaa sori sawara. Yonente bi ne ko laaj nga lu ama am solo, lu mat a laaj. Ne ko kaay ma leeral la ko nag. Ne ko day la jiitu mooy ngay jaamu Yàlla te bañ koo booleeg dara, di julli julli juróom, di joxe asaka saa yu la waree, tey aj Makka, te woor weeru koor. Ne ko nag loolu lépp nag am na lu ko dajale. La ko dajale mooy nga xam ne koor pakk la ci mën a dox sa digganteeg sawara. Sarax itam nga xam ne lu am solo la, ndax day fay merum suñu borom tabaraka wa taala. Bu dee ba guddi gi sori itam ngay dundal guddi gi, loolu dara ëpp ko solo. Tegal ko ci ne ko nag xaaral ma wax la nag mbir mi, bopp bi ak keno li muy yaxub di ginnaaw gi ak li ñuy wax jigéen bi. Mbir mi nag dëgg-dëgg bopp ba mooy dégg nga al islam, l'islam, nga nekk ab jullit, nekk ci biir l'islam te jàpp ci bu wér. Ne ko kenol mbir mi nag mooy julli, nga fonk ko. Zirwatu sanaamihi mooy al jihaad. Jihaad mooy njobbaxtalul mbir mi. Ne ko nag yooyu yépp nag bu ma la ko doon tënkalaat, li ko dajale mooy nga téye sa làmmiñ wii. Seydina Muaz ibn Jabal ne ko awa inna la maxuduuna bi ma natakallam, ndax li ñuy wax suñu borom dana koy jàppe? Mu ne ko lay sakilat ka ummuka ya Muaz. Muaz de yow jàppoon naa ne weesu nga foofu. Lay xanaa xamoo ne wa hal yukibbu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim. Xanaa xamoo ne mboolem ñi tàbbi sawara seen ngóobiiti làmmiñ moo leen fa tabal, mooy seen làmmiñ yi moo leen fa tabal. Kon làmmiñ ak kaddu lu am am solo la. Foofu nag la ñuy dugg ci ku baax ki, sëriñ bu baax bi, ci Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Moom danaa wax ne làmmiñ Day sobewu, day sobewu, day taq, day tilim, te daa mat a fóot. Wax na ay mbir it yoo xam ni mooy fóot làmmiñ wi. Boo demee ci majmuwa bu mag bi, wax na fa ne baatub istiaada mooy auzu billahi min asheytaani rajim, dara gënu ko gaaw ci laabal aw làmmiñ ak seetal ko ak fóot ko, dindi mboolem sobe si ci nekkoon. Ndax moo tax nee na ñu bëgg booy jàng alquranul karim nga njëkk a muslu ci seytaane, auzu billahi min asheytaani rajim. Am na feneen fu wax ne wa tahhiri lisaana bi istigfaari li xawfi rabbin malikin ghafaari. Mooy làmmiñ wi itam boo ko bëggee laabal, mën nga ko laabale ci istigfaar, mooy jéggalu Yàlla. Boo ko defee làmmiñ wi day set, day sell, nga doog a nag jëf-jëf yi ngay doog a jëf. Am na feneen fu wax ne wa danasa al ghibati naqi bi shukur wa dikri rabbika al mukarrimi shakur. Jëw day tilimal aw làmmiñ, loolu la sëriñ bi wax. Waaye nee na boo bëggee dindi tilim tilim jooju yi, mooy ñaar moo koy dindi, mooy tudd Yàlla ak sant ko subhanahu wa taala. Sëriñ bi itam daana wax ne aw làmmiñ li tax mu mat a yittewoo di ko sàmm, fexe ba mucc ci gàkk-gàkk yi, mooy làmmiñ bu gàkkee sa diine day yàqu, sa xol day wow, sa wërsëg it day wàññiku. Nee na bari na koo xam ne diineem doye dina, wërsëgam wàññiku, xolam wow, mënta jëf lu baax, lu mu dugg loola du sotti, te fekk aw làmmiñam képp moo ko teg. Sëriñ bi itam ci moom ci boo jëmbam rek mën na cee jànge lii ñuy waxtaane, ndax sëñ Basiiru mu baax ma radiyallahu anhu wax na ne sëriñ bi nim daa moytoo ci biiri wax tudd ku fa nekkul, nee na loolu moom kenn mësu ko ci fekk, kenn mësta ñemee ñëw fi moom it di tudd keneen. Bu xawee gis ci wax ji lu xaw a nuru jëw, fa saa si dara jàjji, loolu moom amul kenn kum ko may moom ci boppam. Moom ci moom sax moom dara wax ne man bu ma bëggee wax ab safaan fi ne, bu ma ko bëggoon a wax sax man sama làmmiñ wi moo ma ci du topp, dama ko mënut. Moo tax mësta nangu ku wax safaanub dëgg, mësta nangu ku jëw fi wetam. Dadaa wax sax lu bare bari loo xam ne ci ay waxam ne nit ñi da ci am ñoo xam ne seeni der boo ci wax yaa ngi mel ne kuy naan posen, ne awliyaw yi ak borom xam-xam yi jëfi seen xam-xam ak ambiyaaw yi seeni der posen la, boo ci wax yaa ngi mel ne ku jël posen di ko jëfandikoo, wal iyaazu billahi taala. Sëñ Basiru nee na daana wax dawul toog ci jataay ba jóge ca te fotliwut ñaari xaddis yi. Xaddis bi wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi, ab jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ni jullit ñi mucc nañ ci ayu làmmiñam ak ayu loxoom. Ak beneen xadis bi wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut, ku gëm Yàlla nay wax te xam ne bis penc dana ñëw ëllëg, nay wax aw yiw mbaa mu noppi. Loolu moom jataay bu masaa toog daana ko fàttalee. Sëriñ bi nag moom ay waxam mooy wax ci gën a sell moom, ndax foofu la tàmbalee. Moom Yàlla da ko joxoon kàddug leer ak làmmiñ wu sell wu set te taw fexe, lépp lu ca mas di génn lu jëm ci Yàlla lay doon. Lahu kalaami wa samti wa huwa yulhimuni wa bil bushaaraati duuna al kaddi yatini laka bila mushaarikin kulliyati aqdi wa qawli wa amali wa niyati. Nga xam ne léppam daa delluwaat ci suñu borom. Ab safaan mësta musu koo wax, musu koo jublu moom. Li wax ne lam yalxu qalbi wa lisaani wal jasad suu'an lisaani yaxtama ka qalbi wal jasad anil fuduli, maanaam da ko mënut, maanaam jëmmi cëram yu sell yooyee suñu borom da ko sangi ba maanaam bu ci bëggoonum safaan noonu yi mu ko waxee moom ci moom bu ci bëggoonum safaan sax du ko man. Lisaani yaxtama anil fuduli, am na feneen bu wax ne lisaani yaxtama anil isyaani. Moo tax waxam jëpp daana wax ne qawliya, waxam jëpp tawxiid la moom sëriñ bu mag bi, qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu.
Qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahum. Ak li mu wax ne rabbaniya naafiu lwahaabu ashkuruhu maa dumtu xayyan bi qawli alhamdulillahi. Waxam yépp ak sant la, ak cant Yàlla la. Shakartuhu wala azaalu ashkuru wa bi fuaadi wa lisaani adkuru. Maanaam waxtu ne ak cant ci la ne, ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Madxu nabiyil muntaqa kalaami mooy ay waxam sallallahu alayhi wa sallam. Qawli kathiran min mazayaahu dabat bi yumnihi lil ardi jadduhu habat. Nga xam ne léppam génnut Yàlla ak yonente bi ak jàng alquran nag, yaddi taxuttu wa lisaani yatlu. Dégg nga, ak lépp loo xam day gërëm lu suñu borom rek tabaraka wa taala. Qalbiya waafaqa lisaana wal badan fi fi'li ma yurdi alladi mahaddadan. Moo tax ay waxam doonoon waxi leer joo xam ni nam ko waxee nit ñi ko xamul, maanaam xam nga làmmiñoom bu sellee set laab, suñu borom da ci def leer goo xam ni leer googu képp koo xam ni wax nga ak moom rek dana agsi fi moom. Moo tax mag ñi mësuñu ko muñ, mën a muñ. Boo gisee Cheikh Ibrahima Diop Mashari wax ne xadiisuka lii ka'sun min alxamri mutribun wa dikruka shahdun fi lisaani mutayyabu wa wajhuka lii badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbaadi allati tatalahabu. Maanaam say kaddu moo raw ci man xëbbu lem wu ñu teg ci gémmiñ, moo raw ci man kaasub am ñoll itam, ndax dootuma ànd ak sama sago bu ma ko déggee. Loolu nag leerug wax ja, ndax sàmm gum sàmm làmmiñ yooyu moo ko sabab. Bu ñëwoon itam ci mag ñu baax ñi itam li ñu wax ci làmmiñ, xëy na mel ne noo ngi guddal ci tomb boobu. Tàmbalee ko sëñ Basiru. Sëñ Basiru wax na lu am solo ci bi muy wax ak Cheikh Abou Madiane al Mauritani Shinqiti, wax na ca ne innama al mar'u bi saghirayni fiihi yamliku al majda qalbihi wa lisaani. Maanaam nit ki teraanga ju mu am, lu mu am ci kaw suuf, ñaara ko ko may: xolam ak làmmiñam. Dégg nga, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani itam wax na lu am am solo ci wàllu làmmiñ, loo xam ni xëy na duñ ci mën a taxaw, waaye gàttal gi mooy dafa wax ne làmmiñ li tax mu mat a sàmm mooy saa yu jagee sa lépp jag, cër yi ci des yépp jag, waaye saa yu jagut dara du mën a jag. Daal cee teg ne làmmiñ nag boo bëggee mu jag da ngay wut ngalaab laab goo xam ni moom nga koy laabee ni ñuy laabee fas. Laab googu nag mooy ragal Yàlla ak fonk tuub ak moytoo foyee benn baat boo xam ne amul njariñ. Kamaluddin Qaasaani itam wax na lu am solo ci gaayatul lisaan, mooy lisaan li ko tax a jóg, mooy làmmiñ li ko tax a jóg, mooy tudd Yàlla ak sant ko ak jàng alxuraan ak yi ni demee. Sidna Abu Umamat al Bahili itam daana wax ne làmmiñ dafa am marchandise am moo xam ni, maanaam marchandise la moo xam ni moom la suñu borom gën a soxla ci sa jëmm ji, ndax ci nga koy wéetale moom suñu borom. Waaye itam mën naa soppaliku di li gën a sut li suñu borom gën a bañ ci sa jëmm ji, ndax bu fekkee da nga ko ci bokkaale moom suñu borom tabaraka wa taala. Sayyidna Ali itam, imam Ali ibn Abi Talib daana wax lu mel noonu, wax ne làmmiñ moom ndeg ment sorewuñ, boo ko moytuwul rek mu gaañ la. Moo mi mel ne nga dëkk lu mel ne gaynde, faw nga koy fuglu, lu ko mooy rek mi ngi ci sa kaw. Li sirri saqati daana wax ne lisaanuka tarjumaanu qalbik, maanaam saw làmmiñ mooy tekki li ne sa xol, xaal bi nga am ci sa xol ci sa làmmiñ lay feeñ. Ak yeneen wax yu bare bari yoo xam ne xëy na sëñ Mbay Jaxate gàttal na ko, wax ne sëriñ bi aaye na jëw, yoneen ba aaye na jëw, te Yàlla aaye na jëw ngir jëw dafay alage. Ak xasida gu gudd gu am solo gum ci def. Ñu ñëw itam ci kaddu yoo xam ni yu am jeexit la ci kaw suuf. Kaddu yooyu la ci jiitu mooy baatub laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kaddu la goo xam ni keroog mu wàccee ca biir arab ya, fekk leen ci ak doyadi ak néew doole akuk dellu ginnaaw akuk réer, day wëlbati seen mbir yépp yóbbu leen ci ak jëm ca kanam ak xam-xam ak bennoo ak taxawal leen nag, taxawal leen ab civilisation. Kon kaddu goo xam nga ne am na jeexit yu rëy rëy. Nekk noonu itam Seydina Abdullah ibn Omar wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne dafa am jaam bu mas a wax genn kàddu ne yaa rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa li azimi sultanik.
Malayka yi war a bind yiwu jaam bi xool amuñu chiffre buñ ko mën a bindee, maanaam calcul yépp ak baati chiffre yépp xool nañ ko, mënuñoo bind tuyaaba jooju. Ñu dellu suñ borom ne ko sa jaam bi de daa wax baat boo xam ne xool nañ xool mënuñoo am maanaam chiffre buñ ko bindee. Suñ borom ne leen yéen bind leen baat bi mu wax rek ba mu agsi fi man, bu agsee man dinaa ko mën a fay. Xam nga sëñ bi kàddu googu ah gis na de sëñ bi, te noonu mu amee nag ci lu baax noonu la amee ci safaan ba nag, wal iyaazu billahi taala. Ci misaal lu mel ne keroog bi fi rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama jóge génnee àdduna, xam nga sëñ bi loolu mooy xew-xew bi gën a rëy ci kaw suuf, bub ku baax kii xanaa moo ko ñaareel. Boobu xam nga sëñ bi ñooñe fa nekkoon dañu ay jàmbaar, waaye ñëpp a jaxasoo. Ku mel ne Seydina Omar moom daa jël jeeseem ne ku wax ne génn àdduna ma dagg sa baat, génn àdduna demul fenn. Waaye keroog genn kàddu la Seydina Abubakar Siddiq wax goo xam ne kenn du ko fàtte, mooy lam wax ne man kaana yaabudu muhammadan fa inna muhammadan qad maata wa man kaana yaabudu llaha fa inna allaha xayyun la yamuutu. Waaye kàddu googee mu ca Seydina Omar daal leen jàngal ab aaya boo xam ni Seydina Omar wax ne keroog day mel ne laa njëkk a dégg aaya boobee, nga xam ne ci la xel yépp delloo si. Kàddu googu gu rëy la, xam nga ba ilaa yawmi diin deesu ko fàtte. Loolu itam mënoon nañ ko wax ci misaal Seydina Omar keroog ba muy tabbi dugg ci al-Quds bañ koy ubbi, te Abu Ubaydata Amir ibnul Jarrah gis mbub mi mu sol di mbubum ndongo moo xam ne fukki daax daax ak nangam mi ngi ci, mu déy ko ne ko danoo bëggoon de nga soppi mbub mi ngir notable yi ñuy fekk si. Seydina Omar wax ko ne ko nahnu qawmun a'azzana allahu bil islaami fa mahma btaghayna al izzata bi ghayrihi adallana allah. Noonu lislaam moo nu jox teraanga, du ay mbubb ak yu ñuy sol. Ne ko bu ma ko keneen waxoon ku dul yow day dinaa xam ne may def ak moom. Law ghayruka qaalaha. Kaddu googu it ba léegi ba addunay tukki kenn du ko fàtte. Ak ku mel ne Rub'i ibnu Amir la mu waxoon Rustum jëw kilifa Perse yi ne ko ji'naa li nuxrija al ibada min ibadati al ibad ila ibadati rabbil ibad. Kaddu yooyu dee su ko fàtte. Ak ku mel ne soxna Nafisa mu baax ma ca Misra, keroog bi imaamu Shafii Muhammad ibn Idris Shafii bi mu noppaloo bañ ko tàggee dafa wax ne rahimallahu Shafiiya kaana yuxsinu alwudu, kaana yuxsinu alwudu. Mooy Shafii de yal na ko Yàlla yërëm, ku mënoon a jàpp la, njàpp mu rafet la daa jàpp, nga xam ne loolu la xam ci moom, seereel ko ko. Kàddu googu bokk na ci kàddu yi nga xam ne moom it ku am jeexit la. Tey bu dee ci sëriñ bu mag bi gis nañ mu wax kàddu goo xam ne lu mel ne a'uudu billahi mina sheytaan rajim bii mu wax, mu wax ne kàddu la goo xam ni mooy wasilatul muqarrabina wa i'tisaamul xaa'ifiina wa utba al mujrimina wa ruj'a al haalikina wa mubaasatatu al muhibbina. Mooy yoonu gaa yu baax yi nee na ci la mbooleem ñi ragal Yàlla mooy ñi amum tiit itam seen digg ak seen borom it mooy seen wéeruwaay moom kàddu googu yi. Nee na mboolem ñi bëgg Yàlla itam ci la ñuy jaare ngir mën a amanteeg seen borom tabaaraka wa taala. Xam nga kàddu googu am diis na. Waaw, sëriñ bi itam am na kàddoom yoo xam ni deesu ko fàtte ba mukk. Keroog bi mu delsee ci réew mi jóge ca tukki ba te ñu nar koo génnewaat yóbbu ko gànnaar, am na ci murid yi ñoo xam dañ ko ne dañoo bëgg nga may nu jihaad ak tubaab yi ngir lii nu lay teg daal ëpp na. Waaye dafa wax ne inni lam arju sadiqan wa lam axaf aduwan wa zimaami bi yadillahi. Ragaluma ab noon, yaakaaruma ab xarit, sama mbir ci loxol suñu borom laa ko bàyyi. Kaddu googee kaddu la gu fi des ba faw. Xam nga dafa am kaddu yoo xam ni ci misaal sëñ Basiiru ci moom nettali na ne sëñ Abibullahi Balla soxna mu nekkoon sëñ kokki, dafa am kaddu gu mas a wax ginnaaw bi sëñ bi demee ci géej gi. Waaye sëñ Basiiru nee na kaddu googee sëñ bi ba nim fi ba niñ ko noppee gis waxtu da ko daa fàttaliku te mosu ko fàtte, te da ko waxoon ci moom. Booba dafa wax ne dafa dégg ñu ne sëñ bi yóbbu nañ ko ci géej gi, mu ne loolu day bu ma ko yëgoon xanaa sama bakkan daal ci sama kaw la ñuy jaar doog a àgg ci sëñ bi. Bu ma yëgoon ne sëñ bi ñu ngi koy yóbbu loolu de bu ma ko fekke woon ci sama kawum néew la ñuy jaar. Kaddu googee sëñ Basiru nee na sëñ bi fàttiwu ko ba niñ ko noppee gis. Kon kaddu loolu moom ab tàmbali la woon ci ne kaddu lu am solo la. Ñu ñëw nag ci Gàkki-gàkki làmmiñ yi yooyu sëriñ bi tënk na ko ci lu mel ne li mu wax ne wa xifduhu lisaana min faxshaayi wa min qabixi alqawli wal miraayi. Mooy lépp loo xam ne wax ju ñaaw la rek ci gàkk-gàkki làmmiñ yi lay tàbbi. Loolu mooy gàttal gi. Waaw, lépp loo xam ne wax ju ab safaan la, moo xam wax lu amut la, wala jëw, wala rambaaj, mooy tuxali wax, yooyu yëpp dañ ci ñëw bu soobee Yàlla, wala anam goo ko waxee rek, wala wax sikki kenn, loolu la ñuy wax gàkk-gàkki làmmiñ yi. Yooyu mën na cee lim lu mel ne wax lu amut ci la bokk, jëw ci la bokk, rambaaj ci la bokk, wax wax ju ñaaw, ak reetaan nit, ak seere lu dul dëgg, ak wax joo xam ni tegoo ko ci xam-xam, ak wax loo xam ni amulu la njariñ, ak xuus ci loo xam ni dara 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 amu ci solo, ak feeñal secret, ak li ñuy wax borom ñaari xar kanam, boo wax li ngay wax fii ak la ngay wax fee bokkut, li ne ci sa biir ak li ne ci sa biti bokkut, ak tagg sa bopp, yooyu yëpp day tàbbi ci gàkki làmmiñ yi, ak xas keneen ba ci mala yi sax xas leen da ci tàbbi. Léegi nag gàkk-gàkki làmmiñ yooyu itam li tax mu mat a moytu mooy dafa am ay jeexit. Bu dee yow sa jëmm, bokk na jeexit yi mu lay jural mooy mën na laa jural bakkaar yu bari, te bakkaar yu bari ku muccut ëllëg, képp koo xam ne texee dina ëllëg, bakkaar yu bari moo ko tee texe. Mën na laa jural xol bu yàqu, ndax làmmiñ bu taqee, dégg nga, sobewu noonu ko sëñ bi waxee, day yàq xol bi, day dem ci xol bi. Xol bi itam bu yàqoo nag noppi ngaa jariñu moom ci Yàlla. Bokk na jeexit yi muy jur itam mooy day yàq jikko. Képp ko gis mu woyofal wax ak gàkk-gàkk yi, day mujj jikkoo ma yàqu. Waaye la ca gën a rëy mooy dalay xañ topp suñ borom ak neexitu jaamu Yàlla, dootoo ko mën te yëg. Làmmiñ bu taqee rek mënatoo am neexitu zikr ak neexitu jaamu Yàlla ak cawarte ak jaamu Yàlla, dala koy xañ. Waaye yëmut ci yow sa jëmm rek. Li tax gàkk-gàkk yi mat a moytu mooy daa yëmut ci sa jëmm, day dem ba ci biir xeet wi nga nekkal ak mbooloo mi nga dëkkal ak askan wi. Day jur ak noonoo ci biir askan wi ak société bi. Waaye day jur itam, day yàq ay diggante itam. Am na baat yoo xam ni tey mën nga ko wax mu woyof lool ci yow, nga di ko wax ci jëmm, waaye kooke bu ko déggee sa digg ak moom yàqu na moom ila yawmi din, mënatu leen ànd, ndax day jàpp ne yow da nga koy waxal ab safaan, moom it dootu la yéenati aw yow. Day yàq ay diggante, waaye day indi fitna itam, day màbb li ñuy wax kóoluteef gi dox ci diggante nit ñi. Moo tax moytu. Kon dañ jël misaal rek ci ñetti mbir yoo xam ni moom mu yóbbaale yi ci des. Ba ca jiitu mooy wax lu dul dëgg, wax safaanu dëgg. Kooku moom muy li gën a rëy ci mbooleem gàkk-gàkki làmmiñ yi moom. Sëñ bi wax na lan mooy alkadib, mooy xaqiqatul kadibi ixbaaru kama lam yaku thabitan bi qawlil ulama. Mooy nga xam ne lii du dëgg, yow sa bopp bi nga koy wax xam nga ne lii du dëgg, waaye nga wax loolee, saxal loo xam ni yow sa bopp xam nga ne lii nga saxal du dëgg moom. Sëñ bi dajaa teg ne wa huwa qabixun mujibun ida jala laanata dil jalali fi ma nuqila. Maanaam wax lu du dëgg day sabab rëbbum suñu borom tabaraka wa taala, mën naa taalum réew. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa mus ko nangu. Day nettali sax koo xam ne daa ñëw fi moom, mu laaj ko loo xam ne sëñ bi xam na ko, mu bëgg a maslaa rek ak wax ak sëñ bi, tax mu wax loo xam ne dara amu ci, waaye sëñ bi daane ñokket bàyyi ko fa moom dem, ne ko yéen lii rek moo tax du ngeen mën a dem fenn, bu ñu leen laajee ngeen wax yoo xam ne. Moo tax Sëñ Tuubaa mus ko nangu. Wax na ci majmuwa bu mag bi ne kabayir yi bi ci gën a mag ci kabayir yi mooy wax lu amut. Wal kadibu min akbaril kabairi wa xaqiqatuhu nutquka bima la tashhaduhu aynaaka wa lam tasmaahu udnaaka wala aw lam tanqulhu an mawsuqin bihi. Nee na kabayir yi, bakkaar yu mag yi, bi ci gën a rëy bokk na ca mooy wax lu amut, te mooy nga wax loo xam ne yow gisoo ko, séeréwoo ko, xamoo ko, fekkewoo ko, déggoo ko fenn itam, te demewut na nga ko waxee. Moo tax lu xaraam la ci lislaam wax lu amut.
Dafa bokk ci gën a xaram. Sunu boroom it aaye ko ci alquranul karim, mas na ko déggee ci li mu wax ne: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna alsamaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masula. Yépp sunu borom da lay laaj li nga ci jëf, mooy li nga wax ci saw làmmiñ, sunu borom da koy lijjanti. Seydina Abdullah Ibnu Jaraat wax nañ ne dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na sax man maa laaj yonente bi, xadis bu xaw a gudd, waaye mujj ga da ko laaj ne ko: hal yakdibu al muminu, ndax ab julit dana wax, ki gëm Yàlla, al mu'min, ndax dina wax lu du dëgg? Nee na yonente bi ne ko laa. Te da ko njëkk a laaj ndax ab jul ku gëm Yàlla dina njaaloo? Mu ne ko waaw, mën na ko def ndax ak mooy Yàlla la. Ndax dina def leneen yu bare bari? Mu ne ko mën naa nekk. Waaye ba nga ko laajee ndax dana wax lu dëgg, dana ko déedéet. Daat cee teg moom yonente bi ne: innama yaftari alkadiba alladina la yuminuuna. Loolu suñu borom moo ko wax, mooy wax lu dëgg moom ki gëmul Yàlla képp moo koy def, waaye ku gëm Yàlla du ko def. Yonente bi wax na ci xadis boo xam ni Buxaari moo ko nettali wala Muslim, imam Muslim moo ko nettali, mooy wax lu dëgg da lay yóbbu ci ak caay-caay, mooy buntub ak caay-caay. Fa inna al kadiba yahdi ila al fujuri wa inna al fujura yahdi ila an naar. Buntub ak caay-caay mooy wax lu dëgg, Yàlla ci Yàlla musal. Te ak caay-caay nee na mooy buntub sawara wam, Yàlla ci Yàlla musal. Te nee na nit ki bul wax, buy wax lu amut, day mujj fa suñ borom ab dañ fay bind ne kii ab kazaab la. Duñ bind turam de, duñ ko wooyee turam, ab kazaab lañ koy wooyee, waxkatub lu amut, Yàlla ci Yàlla musal. Yonente bi ba mu rañaanee sallallahu alayhi wa sallama, ñu di ko wan ñene sawara, nee dama fa dugg gis jëmm yoo xam ni dañoo jël weñ yu ñaw dugal ko seen gémmiñ yi, di leen xar di xar ba ca dox ga, ñu dugalaat fii di xar ba ca dox ga, ba mu teqalikoo ñu boolewaat ko tàmbaliwaat di def noonu. Nee ma laaj: waaw, ñii luñ def? Ñu ne ko ñii dey dañ daa wax wax joo xam ne dara du ca dëgg, te wax ja day dem fépp ci àdduna sépp, tasaaroo, ñëpp di ko wax, ñii jàpp ne dëgg la, ñii sikk sàkk. Tasaaroo gëm tasaaroo nag moo tax nag lii mooy seen mbugal ñoom, wal iyaazu billahi taala. Te fi ne yonente bi wax na ne naafiq, xam nga naafiq ay melo la yoo xam ne bu nekkee ci yow rek naafiq nga. Yonente bi wax na ñetti melo, benn riwaay wax ñeenti melo yoo xam ne bu nekkee ci yow, yow naafiq bu mu mat sëkk nga moom. Boo ci amee benn melo nag am nga benn xaaj ci naafiq. Loolee bokk na ca mooy ida xaddasa kadaba, moo ca jiitu ci riwaaya bi, ayatul munafiqi salaasun, ida xaddasa kadaba, mooy koo xam ne li muy wax du doon dëgg, kooko moom am na cër ci naafiq, Yàlla ci Yàlla musal. Te naafiq moom, innal munafiqina fi daraki lasfali min an naar, naafiq moom du dugg sawara, du dugg àjjana bopp, sawara la jëm, Yàlla ci Yàlla musal. Wax lu amul nag bi ci gën a rëy nag mooy waxal ko Yàlla nag. Loolu moom alquran bari na loolu ay aaya yoo xam ne day wax ne ñi nga xam ne fa man azlamu mimman iftara ala llahi kadiban, loolu suñu borom wax na ko ba tey ci alquran, ñoo xam ne dañuy waxal Yàlla lu amut. Waaw, inna alladina yaftaruuna ala llahi alkadiba laa yuflixuuna, duñ mucc mukk. Yonte bi ci moom daana wax ne moom it waxal ko lu amut, waxal yonte bi lu mu waxut, loolu ba tey dara gënu ko rëy ci xeeti wax lu amut. Man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min annaar. Waaw, xam nga sëriñ bi dañu ko misaal ca Jawharu Nafis, yaakaar naa wax ne tey wax lu amul li tax mu rëy mooy saa yoo waxee, xam nga wax ji ngay wax jëmm la, loolu sufiyanke yi noonu lañu ko waxee te lu wér la. Ilayhi yasaadu alkalimu tayibu, maanaam boo waxee baat bi xam nga day daw fa ba fa sun borom. Kaddu gi nag bu génnee doon jëmm nag, kaddu googu mooy dem ba aras. Nee na bu àggee da leen di wax ne ana kisbatu fulaan, man maanaam waxub saf ab safaan laa boo xam ne maanaam du ma lu wér dal te diw sàngam moom moo xam nga loolu sëñ bi lu daasee la sëñ bi bërëb yu sedd yooyu mu dem fa di la waxal yu mel noonu, te kaddu gi nga wax mooy dem ba fa wee. Yàlla ci Yàlla musal. Nee na boo ko defee nag li ci gën a rëy mooy suñu borom moom bu gisee jëmm jooju da lay rëbb, laanahu llahu fa yalanu l malik subhanahu min thamma ma kulli malak. Suñu borom da lay rëbb, malayka yépp rëbb la ci baat bi nga wax te amut. Te itam nee na wa taktubul amlaaku addal ayni xatiatan alayhi duna mayni kullu xatiatin bi qadri jamali jabali fi uxudin xakaahu cheikhuna al wali. Nee na Dañ la daal di bindal ay ñaawteef yoo xam ne ci benn baat bi nga wax te amut, dañ la ci bindal 70 ñaawteef yoo xam ne ñaawteef wu ci ne moom montagne um Uhud, montagne moom yi la tollal. Sëñ bi xeeti ñaawteef yi ca musal yooyu nga ànd ak mucc, xam nga yombut. Yal na Yàlla musal ci loolu. Moo tax Sëñ Tuubaa bokk na ci li gënoon lim réyal moom, nga xam ne booy xool mbindam da nga koy gis, mooy wàllu wax lu amut. Loolu moom mosu ci maslaa moom. Am na sax fu mu wax ci majmuwa bi ne: fa'lami annahu laa yanju ahadun min adabillahi xatta yatruka arbaat ashya. Maanaam mënoo mucc ëllëg te bàyyiwoo ñett yi. Loolu ba ci jiitu mooy wax lu amut. Wax lu amut moom li fi yaa ngi koy def, mënoo mucc ëllëg. Bi muy bind tubaab yi itam, gis nañ lettre bu mu leen bind boo xam ne da leen wax ne ñiy wax lu amut ak a toxali wax ak a jëw, maanaam di wax lu amut sama digg ak yéen, ñooñee adduna rek la ñuy wut. Nga xam dañ ciy dégg ne kon kii wax lu amut li ci ëpp adduna rek lay wut, moo ko tax di def. Sëñ bi wax na ne: waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min afatil xadiis. Maanaam gàkk-gàkki làmmiñ moom bi ci gën a rëy mooy wax lu amut. Am na sax fu mu wax ne: wa tarkuna al kadiba ya ixwaani afdalu min tilawati alqurani. Maanaam sàmm saw làmmiñ ba doo ci wax lu amut, nee na moo gën dëkki jàng alxuraan. Xam nga di jàng alxuraan waxtu ne, te waxtu ne itam ngay rëbb sa bopp. Xam nga suñu borom daa rëbb ñi nga xam ne ñooy wax lu amut, xam nga ci alxuraan karim. Léegi nag moo tax sëñ bi wax ne bañ a jàng alxuraan sax te sàmm saw làmmiñ ba doo ci wax ab safaan, nee na mooy li gën. Am na fu mu wax ne: alxiibatu wal kadibu, dégg nga, mufsidataani tamnaani min tilawati alquran. Maanaam wax lu amut day dox sa digganteeg mën a jàng alxuraan, njàng mu sell ak njàng mu Yàlla nangu. Danay tàbbal itam ci lu Yàlla aaye. Am na sax fu mu wax moom sëriñ bi ne ku baax kuñ daa wax Cheikh Muhammad ibn Abdullahi al-Harawi daana wax ne képp koo xam ne du wax lu amut, leerug Yàlla du, maanaam du feeñ ci xar kanam. Xar kanam bi suñu borom da ciy dindi leerug Yàlla. Leeru Yàlla nag jotut ak dara xees mbaa ñuul. Fi ne am na leer gu ñuul kukk, su fekkee dañ ko wax, waaye nit Yàlla yi dañ xàmmee leer googi, siimaahum fi wujuhihim. Loolee nag nee na ku baax kooke daa wax ne: man kadaba dahaba jamaaluhu, ak maanaam ab taaram, taaru gaay Yàlla yi du feeñ ci moom. Moo tax sëñ Bay Jaxate mu baax ma gàttaloon ko ci wax ne: fexee la amu yiw, fexee la am yow ngërëm aku yiw, te ba fen ak jëw, fab sa bakkan not. Xam nga loolu day wane ne kon not sa bakkan maanaam daa laale ak wax lu wax, maanaam téye saw làmmiñ. Teewul nag am na loo xam ni borom xam dañ ko wax ne jéggale nañ ko ci wàllu wax lu amut, waaye loola day nuru wax lu amut te bokkut ak moom. Mooy li ñuy wax maarid. Mooy yonente bi, xam nga ca Badar, bi ñuy waajal Badar, am na ñu romb, ñooñu laaj ko: fu ngeen jóge? Mu ne leen: nahnu min maa, ñu ngi jóge ci am ndox ma, am ndox. Xam nga ñoom ñu nekk fay laaj: waaw, ndoxum na ndoxum Iraq wala ndoxum kii? Moom mu dem bay leen. Nga xam ne loolu moom tawriya la, nga xam ne li mu wax lu wér la, dégg nga, waaye leerul leen fa mu jógee itam. Loolu la ñuy wax maarid. Lu mel noonu am na ñu wax ne nangu nañ ko. Sëriñ bi itam am na wax fu mu wax ca Jawhar Nafis ne dañ ko xaaj juróomi xaaj, waaye fa mu ko jeexale mooy benn baaxu ci daal ci xeeti wax lu amut moom dara baaxu ci. Wax ab safaan, wax lu dul dëgg, dafa bokk ci sikk yi mën a jur. Mooy buntub ak caay-caay, ni ko yonent bi wax sax, yahdi ilal fujuri. Waaye itam day tax mbañum rus da koy dàq ci yow. Fi ne nit ki bu ñuy wax muru'a mooy mbañum rus. Am ñoo xam ne dañ lay wormaa lool, waaye bu ñu xasee ci yow xam ne yow doo wax dëgg, worma jooju dootuñu ko mën a amati seen xol ci yow. Moo tax siqa dootuñu ko mën a am ci yow. Te itam wax lu dëgg it fi ne li tax mu doy waar mooy dafa mën a yàq réew, maanaam adduna sépp. Xam nga nit ki ngay jëflanteel, bu la wóoree ne lu mu la wax dëgg la rek, yow da ngay maanaam doo lijjanti sax mbiram, sa xel day dal ci moom, sa jëflanteeg moom day yomb, da ngay mën a sukkandiku ci moom it. Waaye boo la xamee ne boo sikk sàkk ndax dana wax dëgg du wax dëgg sax, sa jëflanteeg moom du yomb. Moo tax day tax xàq yi Da koy mabbu ak day tax itam shahadatu suur itam looloo koy jur. Dafa bari yeneen bàkkaar yoo xam ni daa laale ak wax lu amut, muy shahadatu suur. Ak itam day yàq itam li ñuy wax sumaa, derub nit ki ak ndéggtalu nit ki, mooy li ñu xam ci moom. Waaye day yàq itam, dégg nga, diggante yi, ni ma ko waxoon léegi, ndax day indi sikk sàkka, day yàq ay diggante, day tas ay ak mbokkoo itam. Wax lu amut day sabab itam mbugalum àdduna ak alaaxira, day sabab itam xol bu lëndëm ak xol bu yàqu, day sabab itam diine ju yàqu, ndax day yàq sa pas-pas ak sa diine. Ndax yonte bi wax ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min annaar. Waaye itam mën nañ ne mooy cosaani mboolem ñaawteef yépp. Waaw, loolu boroom xam-xam yi yàgg nañ ko wax. Sëñ bi nag am na foo xam ni wax na ne wax lu dëgg moom baaxut, waaye ki koy def nag yow bul ko wax ne ko maanaam yow doo wax dëgg. Wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata aw gayraha min kulli cheyin yusxitu walaw sabiyan kaana fa huwa galatu. Mooy yow boo xamee du wax dëgg itam bul ko wax ne yow doo wax dëgg, suturaal ko rek. Dégg nga, ñu ñëw ci beneen tomb bi, ñaareel bi mooy li ñuy wax jëw. Jëw moom mën nañ ne moom moo gën a si bu ñu àggee ci kii nga leeral ma waxtu waaw. Jëw moom mën nañ ne moom moo gën a diisati moom, ndax mooy nga tudd sa mbokkum jullit wax sikkam wala loo xam ne tey bu ko déggoon du ko neex, te ba nga koy wax nekku fa, loolu mooy jëw. Loolu nag sëriñ bi wax na ne xaqiqatul xiibati duna raybi dikruka xaala shaxsi baada alxaybi aw xaala ma bihi taallaqa bi ma yakrahu law samiahu faltaalama. Mooy nga wax daal loo xam ne tey bu ko déggoon du ko neex, donte dëgg la, donte du lu rëy, du lu am solo, donte waxoo ko ci jëmmam, waaye ci ay alalam wala bagaasam wala këram wala jumtukaayam nga ko wax sax, loolu lépp day tàbb ci jëw. Léegi nag jëw moom lu xaraam la, lu xaraam la loo xam ni sëriñ bi wax na ne ñépp ci maase ci ne dafa xaraam. Suñu borom aaye ko ci alxuraanul karim, melal ko sax wax ne kii jëw mi ngi mel ne ku dem ci armeel ya fekk mbokkam yañ fa denc suul leen fa, mu sulli leen jël seen yàpp yaram woowu di ko jëfandikoo, di ko xewloo. Wala yaxtab baadukum baadan a yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu wattaqullaha. Moo tax jëw day lu doy waar. Yonent bi dara wax ne derub nit ki dafa xaraam ci yow, suñoo wax ci nit ki ci deram ab safaan. Inna dimaakum wa amwaalakum wa araadakum alaykum xaraam. Te itam li ci gën a doy waar mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dara wax ne saa yooyu wax sikki nit ki, suñu borom dana la booleeg ñoo xam ne dañuy gëstu say sikk yow it di ko wax. Ab jëwkat foo ko fekk rek moom fa mu mujje mooy am lu ko metti, ndax ñëpp dañuy mujj di ko jëw. Koo gis du jëw kenn, kooko fi ne maanaam day mucc, ñëpp lu baax rek lañ ko xamal di ko waxal. Loolu moom Yàlla suñu borom ku maandu la, mooy li yonent bi wax ne fa innahu man tatabbaa awrata axihi tatabbaa allahu awrata wa man tatabbaa allahu awratahu yafdaxu fi jawfi baytihi. Maanaam boo dee lëñ bët sikki nit ñi ak mbiri nit ñi, suñu borom day lëñ bët say mbir ëllëg, te bu lëñ bëtee say mbir faw mu indi la jafe-jafe. Yàlla ci Yàlla musal. Waaw, moo tax jëw lu doy waar la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu rañaane war nañ ko ñi daa jëw ca biir sawara, nee na ñu yor seen wee yoo xam ni yu gudd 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 la, ba pare nag di ko jam ci seen jëmm yi, di dagg seen yaram wi, maanaam der bi di ànd ak ñoom, te duñ ko sañ a bañ. Bañ laajee mu ne leen, ñu ne ko ñii de mooy ñi nga xam ne ñoo daa jëw. Sëriñ bi nag daana ko aaye moom it, mësta nangu jëw moom. Loolu moom sëñ Basiir ni mu ko waxee, wax ci rek boo ci xasee tàbbal lu nuru jëw rek fa saase moom da lay artu. Daana wax ne ijtanibul xiibata wa hiya aqbaxu min kulli jiifatin wa daa muttadixu.
Na ngeen moytu jëw ndax moo gën a bon lépp luy bon. Médd ma gën a médd nee na moo tane sax jëw, jëfandikoo ko moo tane sax jëf jëw. Daana wax itam ne ijtanibil wajtanibil xiibata wajal dikra rabbaka minhu badalan wa shukra wa amur bi maarufin maa shuruti wajtanibil ifraata ka tafriti. Moytul jëw tey tudd Yàlla subhanahu wa taala. Am na feneen sax fu mu wax ne wajtanibil xiibata in rumtal wusul. Murit bi nga xam daa bëgg àgg ci Yàlla, li feeg mi ngi jëw ay nit rek du àgg mukk ci Yàlla, du dem fenn, du dox benn jéego ci Yàlla. Kon boo bëggee dox ci yoonu Yàlla, bëgg a àgg ci Yàlla, la ngay njëkk a moytu moom mooy jëw moom. Loolu la sëñ bi daa wax. Am na feneen fu mu wax ne wa kathratul xiibati min gayri mataab tuxriju tawxid alladi siwaahu aab. Maanaam jëw ak baril ko day génne tawxid ci xol. Ab jëwkat du gëm Yàlla, ak ngëmam Yàlla itam du sax, wala bala moo faatu mën nañoo rekki ngërëm ngëmam itam, wala iyaasu billahi taala. Yàlla ci Yàlla musal. Kon sëñ bi am na fu mu wax loolu, wax na ko ci maanaa yu bare bare bare. Wax nañ sax ay xissa ci mbirum jëw yoo xam ne mi ngi ci Jawhar Nafis, xëy na duñ ko mën a wax ba mu àgg, ndax wax na ne soxna Aïsa radiyallahu anha dafa mas a toog ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, am ku fa romb mu wax rek mbubbam melal ko, yonente bi ne ko wàccul. Nee na ba mu wàccoo aw lumbu deret génn, yonente bi ne ko lumb wii de bu jàlloon man sax du ma la tax mën a mucc ëllëg, ak donte ni muy nekk nekk di soxnaam. Nettali nañu itam moom sëriñ bi ci jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, ñaar ñoo xam ne ñu doon jëw, kenn koo xam ni daa faatu, daa njaaloo, ñu jam ko wala ñu faat ko, ñoom na ñu di ko jëw di wax. Yonente bi ak topp leen te yëguñu ko, bañ agsee ci meddum ab mbaam, yonente bi ne leen mën ngeen a jëfandikoo lii, ni ko sëriñ bi waxee. Sëriñ bi daanu wax ne làmmiñ wi wala nopp yi bul ci sax diglu, bul yow bul jëw te bul diglu kuy jëw, ndax diglu jëw ak jëw ñaar yu benn lañ, ñoo bokk benn bàkkaar. Sa nopp bi suñu borom dala ko bindal ngir nga jàng Alxuraan ak diglu lu baax. Dafa am sabab yoo xam ne itam mën naa sabab jëw, nekke mer. Am ñoo xam li tax ñuy jëw nit mooy mere ko, am ñoo xam ne li tax ñuy jëw nit mooy nekk ci biir nit ñuy wax rek nga àndandoo ci wax ji. Am na ñoo xam ni li leen tax di jëw mooy xeeb nit masalan, bëgg a wàcce dara jàmm. Am ñoo xam ni kañaan, yooyu yëpp dafa bokk ci yi sabab jëw. Ak loo am ñoo xam ni am po rek moo leen ci dugal, ak waxtaan ak bëgg a reeloo nit ñi. Am ñoo xam ni tey mën nañoo bañ a jëw ci làmmiñ waaye xol bee jëw, loolu lépp day am. Leen ci Yàlla musal. Nga xam ne yow waxoo ko saw làmmiñ waaye sa xol moo xalam. Yooyu yëpp nag lu mat a moytu la. Nu wax tuuti ci jeexiti jëw, jeexit ji mën a def. Loolu la ci jiitu mooy Imaamul Ghazali dafa wax ne kii jëw mi ngi mel ne ku jël mboolem lim yor ci lu baax def ko ci ab defukaay nii, di ko jël di sànni nit ñi. Ndax koo jëw rek am na loo ko sànni ci lu baax li nga yor. Moom dana wax ne man bu ma dee jëw, wala kenn ci gaa yu baax yi dana wax ne bu ma dee jëw sama ndey lay jël, lay jëw, ndax sama ndaw, sama ndey, sama yaay moom la gën a yéene sama yiw ak lu baax li ma yor. Ndax booy jëw rek yaa ngi saam li nga yor di sànni, ku ne nga sànni ko ab saam, xam nga doo desee dara. Loolu moo tax sëriñ bi daan wax ne kii jëw ëllëg maanaam day bokk ci muflisuun yi, mooy ñi nga xam ne tey dañuy dem lañ yoroon ci lu baax lépp ñu séddale ko jox ko ñeneen, duñ ci am dara. Ba tey bokk na ci jeexiti jëw ak doy waar gi mu doy waar mooy day génne tawxiid, ni ko sëñ bi waxee léegi, ci sa xol. Kii jëw, sëñ bi daa wax ne du génn àdduna mukk yóbbaale tawxiid ju sell, pas-pas bu sell, Yàlla ci Yàlla musal. Waaye bokk na jeexit yi itam, sëriñ bi wax na ne in anta asgayta li suu'in bihima saara naimuka halakan. Waxuma la jëw, waaye boo di diglu kuy jëw sax, boo nekkoon ci xéewal, xéewal googee suñu borom da koy soppi muy safaanub xéewal, day dindi xéewal, da koy yàq. Xéewal yi nga xam ne moom ngay dund, suñu borom mën na la ko xañ ngir jëw yi ngay jëw. Day sabab ak noonoo, day yàq ay diggante moom jëw, day tax ñaaw njort itam da koy gën a yaatal ci biir nit ñi, day màbb itam li ñuy wax kóolluteef moom jëw, day jëmbat fitna itam ci biir askan wi ak mbooloo mi. Waaye itam day sabab néew doole gu ragal Yàlla, néew doole ci sa biir.
Ndax bari na jafe-jafe yoo gis li ñuy wax kañaan, baatu baat ab baat moo koy jur, xam nga, te baat boobu di tàbbi ci jëw. Bari na yeneen jikko yoo xam ni jëw moo jëw day tàbbi ci jëw, ndax ci jëw lay déparé. Lu mel ne kañaan, lu mel ne mer, lu mel ne rëy, lu mel ne bëgg a siiw ak yéen demee. Waaye bokk na ci li gën a doy waar itam ci jëw moom mooy ki koy def day fàtte boppam, day fàtte sikki boppam. Suñ bay jaaxat daana wax ne ab dof bu yeddee ku dul boppam dofam nga du wér, te kenn ku du dof ku dul kiy fàtte ay ayibam. Ba tey jëw itam bokk na ci jeexit yi mu am mooy day woowal ab xol, dalay soreeleeg suñu borom itam tabaaraka wa taala, day sorele itam sa digg ak tudd Yàlla itam, day tax tudd Yàlla gu sell neexi tudd Yàlla it doo ko mën a te am, dalay yóbbu itam ci mooy Yàlla. Kon loolu mën na ni moo gën a fës ci maanaam moom ci bàkkaar yu mag yi la bokk, moom jëw ni ma ko waxee. Teewul nag am na yoo xam ne mën na la cee dimbali. Loolu xëy na moom lañ jeexale ci wàllu googu, mooy boo bëggee mucc ci jëw, jëw moom lu naqaree mucc la, ndax mooy ruuxuk waxtaan yi daanaka, waxtaan woo xam ne day neex, day neex bu wér, te jëw tabiwu ci loolu, xam nga yombut, xam nga. Moo tax boo ci bëggee mucc moom la ngay njëkk a xam mooy xam doy waar gi ci ne, mbugalum suñu borom, réyaay bi mu rëy, ne moom ki koy def moom mën naa tabbi ci merum suñu borom tabaraka wa taala. Waaye itam bokk na ci leen ci mën a musal itam mooy nga xam nga yittewoo sa ayib, xam ne yow da ngaa am loo war a lijjanti sa bopp, dégg nga. Bokk na ci itam leen ci mën a musal itam mooy di yittewoo xéewali suñu borom yi ak di ko jéem a sant, wëris di xoolee wetu xéewal. Xam nga nit ku ne ku bon dëgg dëgg nga xam ne daraam baxut amut. Xam nga suñ kilifa yu baax yi, ma ne Cheikh Abdul Xaadir, ñoom ñu sell ñi nga xam ne tey mënu leen a wax dara loo xam ne seen xel dana dem ci lu ñaaw, la rafet rek la ñuy jëkk xalaat. Loolu lu ñu lu maanaam dañ caa tàggatu, ñu yar leen ca, waaye boo ci jéemee itam mën nga ca amu cër. Waaye itam bokk na ci li kafaara jëw itam, la ci jiitu mooy tuub ak réccu. Waaye itam bu fekkee da nga koo def nit it, nga fexe ba jéggulu ko, waaw, nga fexe ba jéggulu ko. Yonente bi daan wax ne man kaanat indahu madlama li axiihi falyataxallalhu minha fa innahu laysa thamma dinaarun wala dirhamun min qabli an yuxada li axiihi min xasanaatihi. Ëllëg yowmal xiyaam xaalis amu fa, moo tax képp koo amal aq fii fexeel bam baal la ko fii, ndax fële itam kenn du baale. Bu ñu demee li nga amoon ci lu baax rek lañuy jël di leen ko jox. Am na fu yonente bi wax itam ne ku bëgg suñu borom musal la ci jëw, del jéggulu suñu borom lu bari, istigfaar. Waaye sëriñ bi daana wax ne li tax jëw mata moytu te nga war koo moytu mooy kuy jëw am na darajaat yoo xam doo fa àgg mukk ci daraja suñu borom yi, ci jege Yàlla, wal iyaazu billahi taala. Waaw, bu ko defee kon ñu ñëw ci tomb bu mujj bi, mooy tuxali wax, li ñuy wax rambaaj. Rambaaj moom moo fees àdduna moom, mooy tuxali wax ci anam gu yàq. Sëñ bi nee na loolu mooy rambaaj, ndax mooy li wax ne amma namimatu lada man baxatha fa naqluka alxaditha amman xadatha bi jihati al ifsaadi wa hiya aqbaxu min gibatin kama suyuxu sarraxu. Maanaam jëw li muy bon bon bon, jëw am na fu sëñ bi wax ne njaaloo, Yàlla ci Yàlla musal, lu bon la, waaye fanweeri njaaloo mooy tolloog benn jëw. Waaye fii xam nga wax na ne jëw it li muy bon bon, rambaaj bii moo ko gën a bon moom. Rambaaj mooy tuxali wax. Tuxali wax moom mooy damay jégal télé jumtukaay yees yi nga xam ne da nga yónnee, xam nga mën nga yónnee nit rek fekk tuxal nga waxi jàmbur jëme ko ci keneen, te loolu yaa ngi ci rambaaj moom bu wér moom, wal iyaazu billahi taala. Sëñ bi daa wax nag ne moo gën a bon moom yi ci des yépp, moom tuxali wax ak rambaaj, ndax wax na ne li kawniha tusabbibu al adaawa wal bughda bayna annaasi walshaqaawa wa hiya lada al ashyaaxi summun taqtulu tiryaaquha al iraadu anha faqilu. Maanaam nee na rambaaj moom ak tuxali wax ci anamu yàq moom moo raw jël posen di ko jëfandikoo. Nee na mooy li gën a bon moom, ndax daa gaaw ci, ndax day bakkaar boo xam daa yëmul ci yow, waaye day yàq yàq ci biir mbooloo mi nga nekkal itam. Moo tax mu xaraam, suñu borom aaye ko, Sëñ bi itam daa ko aaye, dégg nga, yonente bi àgg ci wax ne kuy tuxali wax du tàbbi àjjana mukk, laa yadxulul jannata xattaat, aw beneen riwaay bu wax nammaam, doo tàbbi àjjana. Àjjana moom loo bari bari jaamu Yàlla te da ngay tuxali wax, doo fa àgg, doo fa tàbbi mukk, wal iyaasu billahi taala. Waaw, dégg nga, ba tey sëriñ bi nettali nañ ci majmuwa bu mag bi, nee na am na 10 ñoo xam ni suñu borom da leen a mere, ñooña kam ci jiital mooy kuy tuxali wax. Dégg nga, ba tey bokk na ci jeexit yi nga xam ne moo ci ne, yoo xëy na foofu la ñuy daaneele, mooy day waral mbugalu bàmmeel. Yonente bi daa romb ay bàmmeel ne ñii de ñi ngi leen di mbugal, ñi ngi yuuxu, te lañ leen di mbugale benn bi ñaari mbir la. Benn bi mooy dañ daa tuxali wax, li ñuy wax rambaaj, wal iyaazu billahi taala. Rambaaj dafa bokk ci ay jeexitam, mooy day jur ak noonoo ci biir nit ñi. Te loolu sëñ bi lu yomb yomb la, Yàlla ci Yàlla musal. Day yàq ay diggante itam, moom tuxali wax ak rambaaj, waaye day teqale itam ay diggante. Am na wax joo xam ni mën nga koo jox keneen mu diglu ko rek daal di bañ kookee fasaase, seen diggante yàqu moom, wala iyaazu billahi taala. Day jur ay fitna ci biir askan wi. Moo tax Yaxya Ibnu Abi Kathir daa wax ne ab rambaaj li muy yàq ci wenn waxtu, ab njabarkat mën naa dund ba dund nga jeex te du ko fa mën a yàq, wala iyaazu billahi taala. Ndax rambaaj moom day wane ne ki koy def moom jikkoom baaxut moom, loolu lay wane. Te dafa am ay ji jàngoroy xol yoo xam ni moog rambaaj ñoo lëkkaloo, mooy lu mel ne kañaan ak soxar ak bëgg a yàq ak bëgg a feeñ ak bëgg a siiw. Waaw, dégg nga, moo tax tuxali wax ci anamu yàq loolu lu doy waar la, lu mat a moytu la. Yooyu yëpp nag foofu la ñuy jeexale sëñ bi, mooy li koy saafara. Sëñ bi wax nañu ko, Sëñ Tuubaa jàngal nañu lépp, Yàlla na ko Yàlla fayal, radiyallahu anhu wa ardaahu. Wax na ne boo bëggee mucc ci mboolem gàkk-gàkki wax yi, la ci jiitu mooy fonkal tuub, ilayhi tub min xiibatin wa kadibi wa naxwi dayni laka xayran yajzibi. Mooy na nga tuub dellu suñ borom, la weesu na nga ko tuub te bul ko defati sa kem kattan. Lillahi tub, am na xasida goo xam ni da koo tënke lisaanuhu wala lisaanahu, ma nga tàmbalee ci lillahi tub min xiibatin wa kadibi wa min namimatin bila tadabdubi, sallim lisaanaka min alqabixi fi kulli cheyin tuxda bir rubuxi. Loolee wax na ca ne li lay musal ci mboolem gàkk-gàkki lam ñi daal mooy nga fonk tuub ak rëccu itam la nga ca jot a def. Waaye itam daal bokk na ci nee na li la ci musal itam mooy sàmmoonteeg teggini làmmiñ. Ndax làmmiñ neen li tax suñu borom jox la ko mooy nga ci tudd Yàlla ak di ci wax lu baax ak di ci ñaan ak di ci laabire ak di ci waare ak yéen demee. Waaye suñu borom jox la ko ngir nga ciy jëw ak di ci waxub safaan. Bokk na ci itam li lay dimbale ci mën a mucc ci gàkk-gàkk yi mooy di teewlu màggug suñu borom gi ak di bàyyi xel Yàlla, muraqaba, ak di xalaat itam njëkk ngay wax benn baat rek, ak bari la tudd Yàlla, ak di ànd ak gaa yu baax yi nga xam ne tey mucc nañ ci yu mel noonu. Ñun xam nañ ay sëriñ soo xam ne ay gaa yoo xam ne Yàlla ñu bari ci nun ñi xëy na xam nga leen, ay jëmm yoo xam ne mënoo boo toogee ñoom doo tale sax jëw, ndax seen waxtaan wépp lu baax lay doon ak sëriñ bi lay doon ak yéen demee, waaye duñ génn lool. Waaye itam bokk na ci itam li lay dimbale itam ci gàkk yi mooy li ñuy wax raddul mazalimi. Sëñ bi wax na ko, mooy tooñaange yi nga delloo ko. Fekkee da ngaa tooñ nit ci ab deram wala ci alalam, nga gaaw lijjanti loolee moom balaa dara xew. Bokk na ci itam yoo xam ne sëriñ bi wax na ko, xëy na ba ci njëkk mooy maanaam moytu jaxasoog ñi nga xam ne dañuy bari la jëw ak di jëfandikoo lu lew, ak itam di jàng suuratul qadri. Sëñ bi neen da ci dimbale suuratul qadri, di ko faral jàng ak suuratul naas, ñaari saar yooyu. Ak itam nee na kaso nga wutal ko kaso moom làmmiñ wi, kaso bi mooy nga tëj ko ci kërug tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Sëñ bi itam dénkaane dénkaane yu bare bari yoo xam ne daal Moom sëñ Bay Jaxate da ko gàttal ci saañal sa nopp bi, saañal sa nopp bi, tey noppee ka gëm, te tey noppee ka gëmmu di wéy, bul diglu, bul wax te bul xoolit, bul xooleeti ngir maa ngi wala radiyallahu anhu wa ardaahu. Noo ngi jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Ahmadou Mbacké. Xam naa ginnaaw jotaay bi dars la woon, dars moom ñiy jàng dañuy jël note rek daal di sob daal di dem, daal di dox dem, ndax ca dëgg-dëgg waree suta am lees ci dolli, ndax liñ ci war a wax yépp sëñ Ahmadou wax na ko, tàmbalee ko ci leeral nu kàddu, maanaam baat yi ngay wax solo si mën a am. Baat yi ñuy wax solo si mi ngi tàmbalee ci ñun, baat yi ñuy wax moo nuy lëkkale ak sunuy, mooy lëkkale suñ mbir yépp. Lëkkaloo gi tàmbalee ci seede nangu ne dugg nga ci diine ji ak kàddu ngay wax, nangu nga ne Yàlla moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kàddu ngay wax. Bu dee sa digganteeg sëriñ bi ak kàddu ngay wax. Loolu soo ko boolee mooy kon kàddu mooy jëmmal doomu aadama bi fi mu war a jëm, ndax jëf ju mën a doon pas-pas da koy jiitu. Pas-pas itam ngir nit ñi xam ko mën laa wutal barab bu ñu lay teg, faaw da nga koy wax. Kon kàddu la njëkk a leeral solo su mu am. Ginnaaw ba solo soosu mu am ci jox ñu ñu jàpp suñ digganteeg Yàlla, suñ digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ digganteeg sëriñ bi, noonu tamit la kàddu mën a yàqee yooyu yépp. Nit mën naa wax lu wuuteeg nekk gu suñ borom subhaanahu wa taala nekk kenn, wala mu wax lu wuuteeg dëggug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu wax ab safaan ci sëriñ bi, loolu jural ko mbir moo xam ne kàddoom googu moo ko waral. Ni ko noonu tamit kàddu moo ñuy lëkkale ñun ñëpp. Xëy na sax jamono moo dox ba ñun ñu am jikko ñeneen, waaye bu njëkk daawuñ bind, daawuñ enregistré dara. Liñ daan séq da nga koy wax sa moroom, sa moroom wax la ko, ngeen fas ko, kenn ku nekk fas yéene ko. Jamono daa dox ba faaw ngir nit ki wax la loo jàpp da nga koo bind wala nga enregistré ko fenn, te loolu ak dellu ginnaaw la ci jikko yu rafet. Ba léegi am na ñoo xam ne suñ la waxee dara foo jaar da nga koy gëm, waaye am na ñoo xam ne suñ la waxee dara faaw ni nga ca sikki sàkk. Loolu kon kàddu warees na ko joxaat dayo. Bu dee làmmiñ itam, sëriñ bi wax na ne xéewal la ci xéewalu suñ borom yi. Sëriñ Ahmadu wax na ne suñ borom tudd na ko ci Alxuraan lu jege 29, maanaam ci ay warab yu wuute. Loolu day tegtale solo su mu am, ndax ni ma ko junjee ci njëlbeen gi mooy kàddu ay wax balaa kàddu gi génn làmmiñ moo koy ràbb ba noppi ngir kàddu gi génn. Kon làmmiñ woowu dañ ko war a jàppee xéewal, te xéewal nag ak gore, li wolof di woowee gore, mooy su la suñ borom joxee xéewal nga jëfee ca la tax mu jox la xéewal ji, walis nga koy jaarale feneen foo xam ne suñu borom bëgg ko. Mu weesu nag yañ ca dige wala boog yañ ca wax ne mooy dal nit ki su fekkee sàmmut làmmiñam. Mën naa sëñ bi sëñ Ahmadu tudd na fi ay xadis yu bari yoo xam ne day tegtal ne nit ñi am na ci ñoo xam ne sawara lañ jëm, te la leen fay yóbbu mooy lu ñu wax ci seen làmmiñ. Ni ko noonu tamit kàddu am na ay jeexit yu muy am. Laa ilaha illa allah ak muhammadun Rasulullah ak sallallahu alayhi wa sallam, assalaamu aleyka ya rasulallah, xeet yooyu jeexit lay am ba fàww. Wax na fi kàddu goo xam ne malaaka yi dañoo dégg ku ko wax, ñu bëgg ko bindal tuyaaba, xamuñu ñaata lañ koy bindal. Yàlla ne bàyyi leen ko mu agsi ci man, su agsee dinaa xam lu ma koy fay. Yaa rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultaanik. Ak kàddu goo xam ne moo jàjjiwaat jullit ña ba ñu amee xew-xew bu rëy booba, ndax xew-xew mënta gën a rëy. Ñu daan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mënee si gis ku gën a baax, ku ko gën a mën a jaamu Yàlla, ku ko dàq soññee, ñu xëy xëy gisuñu ko.
Am na ñu bari ñoo xam ne la leen delloo siwaat mooy kàddu googu nga xam ne Sayyiduna Abu Bakarin moo ko wax, ne képp koo xam ne Yàlla, yonent bi nga daan, Muhammad nga daan jaamu, nekkatu fi. Bu dee Yàlla ngeen di jaamu nag, Yàlla mi ngi fi ba léegi. Kàddug sëriñ boobu tamit ne biñ ko nit ñi bëggee jàppale ci liggéey bi, ne ko xaaral ñu jàmmarloog tubaab bi, mu ne leen ragaluma ab noon, yaakaaruma ab xarit, suñ boroom subhaanahu wa taala laa dénk samay mbir. Loolu ci wax dëgg, maanaam dëggalal say wax. Sëñ bi wax jooju mu wax, su fekkoon waxu ko sax, jëf na ko bañ gis ko. Ni ko noonu tam sëñ bi, sëñ Ahmadu dikk na bu baax ci naka la ñuy saafaraa mbir yooyu. Ginnaaw bi mu leeralee ne am na yu bari yu koy waral, ndax gën diggante wax lu du dëgg ak jëw, buñ taxawee ci jëw dëgg-dëgg, jëw ak rambaaj jamono yii la gën a wóorati, ndax jamono yi lee ab gisante gën a jafe, te nit koo ameel àq balaa nga koo mën a jéggalu da nga koo gis ba noppi. Bis bu set wala saa su nekk mën ngaa jëw wala nga war rambaaj diggante nit ak nit koo xam ne léeg-léeg nga jëw koo xam ne maanaam 99% virgule 99% doo leen gisante ci kaw suuf. Yaa ngi dëkk fii, ma nga dëkk fële, nga xëy ci nekk ci daram bi di ko jëw, di ko waxal lu dul noonu, mu lay xaar yomal xiyaam. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan jaamu Yàlla yi may def, jàng Alxuraan wala xasida wala yenn yi, day gis ne du am jeexit, te fekk ma ngay am jeexit, waaye yow yaay jël jeexit yi di ko jox keneen, ndax yaay jëw nit koo xam ne xamoo ko, mënoo koo jéggalu. Far sax doomu aadama yi li ñu war a gën a moytandiku mooy tàmm, ndax tàmm day tax dootoo bàyyi xel li ngay def lu mu doon. Tàmm wax lu du dëgg day dem ba doo yëg ne yaa ngi wax lu du dëgg. Mën na laa yóbbee sax ngay wax lu du dëgg ba gëm yow li ngay wax, te loolu dara warulu ko lu du tàmm, maanaam tàmm wax lu du dëgg. Tàmm jëw tamit noonu, mën na laa yóbbee ba dootoo bàyyi xel ne yaa ngi jëw, ndax da nga koo tàmm. Ndax doomu aadama am xel la yor, te xel suñ borom du ko tënkee noo xam ne li mu gën a tàmm loolu lay gën a jox yitte. Kon faw ñu bàyyi xel bu baax ne sëñ Ahmadu tudd na jëw, tudd na rambaaj, tudd na wax lu du dëgg, waaye sànni ci deru doomu aadama lu dul noonu itam, lu mel ne saaga wala wax ko lu ñaaw loo xam ne dana ko naqari, loolu day dugg ci gàkk làmmiñ, wax ju ay caaxaan, wax ay caaxaan ak bari ay wax, ndax bari wax sax moo lay yóbbee ci lii yépp, bari wax moo lay yóbbee ci lii lépp, war a ngay xeeb yenn nit ñi di leen ñaawal. Loolu nag soo gisee muy dal doomu aadama, mënees naa jàpp ne nit ki fàtte gu muy fàtte Yàlla mooy waral yu bari, ndax ñun ñëpp jànganoo nañ jëw xaraam gum xaraam, jànganoo nañ wax lu dëgg, wax lu dëgg xaraam gum xaraam, rambaaj xaraam gum xaraam, waaye dañoo fàtte suñ borom mi ñu jàngal loolu. Looloo waral bu fekkee duñ def bàyyi xel di fuglu suñ borom saa su nekk, lu ñuy dugg rek dootuñ xam lu mu doon. Moo tax ngir mucc ci dëgg-dëgg faw ñuy bàyyi xel suñ borom saa su nekk. Ñaareel bi tamit faw ñuy xool ñi ñuy àndal ñu mu doon, ndax ñi ngay àndal ñoo lay yóbbee ci li nga mën a nekk lépp, ci lu baax ak ci leneen. Bu dee ñun nag murid yi, bu dee ay wax yu ñuy génne suñ làmmiñ moom am nañ ko. Suñ bi digal nañu jàng Alxuraan. Bu dee sëñ Ahmadu saafara yi mu wax mooy istigfaar, sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su fekkee jàngoo ba mënoo ko, xasida yaa ngi fi, xasida istigfaar yaa ngi fi, xasida sant Yàlla yaa ngi fi, xasida julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi fi. Sëriñ bi sax yemut ci loolu, waaye sëñ Ahmad joxe na fi ñaari saar yoo xam ne sëñ bi nee na ku bëgg a wattandiku rambaaj da nga koy faral di jàng, wala ku bëgg a wattandiku jëw, muy suratul Qadr ak suratul Naas. Kon sëñ Ahmadu, ñi ngi sant bu baax a baax ci bind bi, jàpp nañ ko bu baax, di ñaan suñ borom defal nu dégg ak topp, te musal nu nag ci seytaane mi nga xam ne daanaka moom mooy yëngal mbir yépp. Ñu ñaan suñ borom ci barke weeru koor, ci barke bis yi, ci barke barab bii ñu nekk ak sëriñ bi nekk suñ kanam, mu musal ñu ci moom te tàqale noonu moom ba faw, na ko sëriñ bi waxee woon: faaraqtu iblisa wa jamia al mafasidi, ak la ko jiitu lazamtu rasulallahi wa jamia al masalixi. Kon foofu la ñuy daane la jotaay bi, di fàttali mbokk yi ne Di sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo doon jàllale waxtaan wi, tàmbalee ko ci télévision bi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji ak ñi koy jàllale yépp ci ay télé ak ci ay rajo ak ci ay site internet. Suba incha allah jotaay bi ci 29 fan fatwa lay doon wala fatawa, mooy ay ubbee yoo xam ne oustaz sëñ Mbàkke Abdourahman, sëñ Mbàkke Abdul, sëñ Cheikhna Mbàkke Abdul Wadud moo koy def. Mbokk yi nga xam ne dañoo am ay laaj yu ñu bëgg a laaj, mën nañ ko yónnee ci numéro bii may waaj a joxe: 78 689 28 28, 78 689 28 28. Ñu ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di delloo gërëm ak njukkal Cheikhul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.